Maam Cheikh daa wormaaloon sëriñ bi, wagaroon sëriñ bi, teg ko barabam ba lépp lu mu daan indil sëriñ bi lu tedd lay doon. Maam Cheikh daa xëy ca Mbàkke Kajoor ne day wuti xaal indil ko sëriñ bi. Maam Cheikh di dox tool bu mu jub, bu dawalee bëtam ci biir tool bi, nee na muy gis ci biir tool bi loo xam ne lewul, mu jàllaat ca beneen tool akob sendal. Nee na bi maam Cheikh di wër ba yàgg, mu ne: "Ah doom, li ma bëggal sëñ Bàmba day duma ko wut ci nit ñi, naa dem ci tool bu Yàlla bay." Tool boobee nag mooy saxayaayub xaal. Maam Cheikh di wër xur wu am saxayaayu xaal ba dem Masar, kër sëñ Maam Mor Masar, bàyyub sëñ Ibrahima Diop Masar. Maam Cheikh nuyoo, fekk sëñ Maam Mor mooy jàngale alxuraan. Mu laaj ko ne ko: "Man dey dama doon wër xur wu am saxayaayu xaal." Sëriñ Maam Mor Masar di xool Cheikh Ibra ba yàgg, mu ne ko: "Waawaw, ñag ba la ngay gis ca buntu dëkk ba day, boo ko rombee xur wa ca tegu saxayaayu xaal ma nga fa." Maam Cheikh ne bëreet, waaye tëbul wane ginnaaw, day aneer ba yàgg, nee na mu réew wërëñ wane ginnaaw di waaxu di wëy. Sëriñ Maam Mor Masar daañ ne ñim toogal: "Ndax mas ngeen a gis ku dëkk ak Yàlla?" Nee na ñu ne xenet di ko xool. Mu ne leen: "Kële di dox day di dem, Yàlla la dëkkal." Daañ ne lii firnde ji mooy doxul ci suuf si, waaye suuf si mooy taxañu ci ay tànkam. Sëriñ Maam Mor Masar ne ni ngeen koy xamee mooy ñag bali ma ko jaarloo du ko jéggi te dana ko romb. Nee na ñuy toog di xool Cheikh Ibra Fall ba yàgg, nee na ñu gis ko mu romb ñag ba di wëy. Neewoon na 3 at yi Dammel Sàmba xeex moom Kajoor laa liggéeyal sëñ Bamba, suuf àttanatuma. Cheikh Ibra Fall mooy baabul muridina.